Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla.
Amiin yaa rabbal
Lépp lu si rëcc rëcc, Yàlla ni ko Yàlla subhanahu wa taala jégal.
aalamiin.
Su ko defee rek, ñu bëggoon def benn waxtaan bu ndaw rek si wàllu la nga xamante ne mooy sujjóotu sahwi. Bëggoon leen chaque samedi incha allahu rek, bu dee 5 minutes, bu dee 8 minutes sax, ñu jaglee ko ña nga xamante ne mooy waa jàkka ji. Balaa ñuy dugg si loolu rek, ñu bëgg a ñëw si ngëneelu la nga xamante ne mooy xam-xam, sàkku xam-xam. Gis nga Yàlla subhanahu wa taala li mu njëkk a digle rek mooy leen jàng. Iqra bismi rabbika alladi xalaqa, xalaqal insana min alaq, iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam, allama al insanu ma la ya'lam, ma lam ya'lam. Kon xam-xam la Yàlla yittewoo si la nga xamante ne mooy képp kiy jullit. Gis na foofu fiilu amr la Yàlla indi, iqra. Kon dafa war képp kenn si ñun rek mu war a dem góorgóorlu wala sàkku ji la nga xamante ne mooy xam-xam. Moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne xayrukum man ta'allama qur'ana wa 'allamahu. Mu ne kii gën si yéen mooy kiy jàng ba pare di ko jàngale, kooku moo gën si yéen. Am benn borom xam-xam wax ne fa inna talabal ilm min a'zamal ibadat. Mu ne la, mu ne sàkku xam-xam, mu ne bokk na si
Li gën a màgg.
Bokk na si lii gën a màgg moom sàkku xam-xam. Mu ne wa sawaabuhu, mu ne payooram moom xam-xam, sàkku xam-xam, mu ne yafdalu, dana gën sawaabul aksaril qurbaan, mu ne lu gën a bëri la nga xamante ne si jaamu Yàlla, sàkku xam-xam. Mu ne wa subulul taxsilihi subulul janna, mu ne yoonu sàkku xam-xam mooy yoonu àjjana. Képp koo xamante ne mooy si yoon di dem di sàkku xam-xam rek, xamal ne yow yaa ngi si yoonu àjjana. Mu ne tazillu, dana keral al malaika, malaika yi. Mu ne taalibihi, kana xamante ne day sàkku xam-xam, li ajnihatiha, si la nga xamante ne mooy ay laafam moom malaaka bi, xaadi an, di aji toroxlu si kana xamante ne aji sàkku xam-xam la. Mu ne tunzalu, dana wàccee alal majalisahum, si la nga xamante ne mooy jotaay yi, al sakina, mooy la nga xamante ne mooy dal, wa raximaat, ak la nga xamante ne mooy yërmande. Gis na soo demee si benn xadis, dina dégg yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di wax ne wa majtamaa fi bayti min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasuuna baynahum illa nazalat alayhimul sakina wa xashiyathumur rahma. Yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne, moom nee na wa majtamaa, du daje, fii bayti, si néeg, min buyutillahi, si néegu Yàlla, yatluuna kitaaballahi, ñi jàng la nga xamante ne mooy téere Yàlla bi, wa yatadaarasuuna baynahum, ñu koy jàngalante seen biir. Mu ne illaa, lu dul, nazalat alayhimu rahma, lu dul Yàlla dana wàccee si ñoom la nga xamante ne mooy yërmande, wa xasiyat xumul rahma, mu daal di wàcce naa sakina, wa xasiyat xumul rahma, mu daal di leen yiir la nga xamante ne mooy yërmande. Kon su ko defee rek, ñu war a góorgóorlu si la nga xamante ne mooy sàkku xam-xam. Mbokk yi, ñoo ngi jéglu nag, dañ bëgg a xam ne dañ ñëwoon si la nga xamante ne mooy wàllu sujjóotul baadiya, mais tey dañ bëgg a ñëw si lan moo waral sujjóotul qabliya. Mais dañuy ñëw si ñaar rek, si ñaar incha allah, du gudd, parce que lii waral sujjóotul qabliya juróom-ñett la, mais tey dañ bëgg a ñëw si ñaar incha allah. Mu ne wa man tazakkara sihra awil jahra qabla rukuu'i, mu ne képp koo xamante ne fàttaliku na yelu wala biral, mu ne qabla rukuu'i, lu jiitu nay rukuu, mu ne kooku a aada dee baamu qiraata, la nga xamante ne mooy jàngin bi. Mu ne comme buy julli tisbaar, na war a ama tisbaar da ngay yelu, waaye soo ko fàttee ba jàng fatiha si kaw, Dugg inna a'taynaakal kawsar, jàng si kaw, avant ngay rukkoo rek sa xel dem na ne man de tisbaar laa doon julli, dama ko doon jàng si suuf. Mu ne su boobaa baamu waatal jàngin bi, tàmbalil fatiha bala nga xamante ne mooy saar bi. Mu ne su bu dee timis tamit noonu, timis da nga koy yelu si kaw, mais soo fàttee jàng suuf ba avant ngay rukkoo rek sa xel dem ne man dama doon war a jàng si kaw rek, mooy su boobaa baamu waatal. Waaye nag wa in kaana, mu ne wa in kaana zalika fi suratin wahdaha, mu ne nag bu dee saar rek la, bu dee saar rek la, saar rek, comme na jàng fatiha si suuf, booy julli tisbaar na jàng fatiha si suuf, war a saar bi nag na jàng si kaw, ne inna a'taynaakal kawsar fasalli rabbika wanhar rek sa xel dem ne waaye man de tisbaar laay julli. Mu ne su boobaa baamuwaatal saar bi. Waaye soo ko baamuwaatee nag, mu ne wala sujuda alayhi de, mu ne boobu sujjóot du ko war de, loolu doo ko sujjóotal de. Soo jàngee fatiha si suuf, jékki-jékki rek jàng saar si kaw, da ngay baamuwaat la nga xamante ne mooy saar bi si suuf, waaye nag du jar na sujjóotal. Mu ne wa in kaana fii fatiha, bu dee nag fatiha la nag, bu dee fatiha na war a jàng fatiha si suuf, na jàng si kaw. Mu ne su boobaa a aadaha, da nga koy baamuwaat fatiha bi, da nga koy baamuwaat, wa sajada baada salaam, na daal si jot la nga xamante ne mooy baada salaam, mooy ngir fatiha bi nga jàng noonu, bi nga jàngaat da nga koy baamuwaat, soo paree nag si jot baada salaam. Waaye wa in faata bi rukoo, mu ne nag soo ko faatee ba pare ba rukoo, xam na boobu yow jàng na fatiha si suuf, jàng saar si suuf ba rukoo, boobu xam nga boobu dugg na lii fasu na. Mu ne su boobaa sajjada, da ngay sujjóot li tarkil jahri, ngir bàyyi biral bi nga waroon lii, biral bi la bàyyi noonu, qabla salaam, nga sujjóot la nga xam mooy qabla salaam. Soo fàttee booy julli tisbaar, nga fàtte jàng fatiha si suuf ak saar si suuf ba rukkoo ba pare, soo paree da ngay sujjóot la nga xam ne mooy qabla salaam. Qabla salaam mooy avant ngay sëlmal, avant ngay sëlmal da ngay sujjóot, toogaat, sujjóotaat, toogaat, doog a sëlmal. Mu ne nag sawaun yemoon na kaana nekk na fii fatiha si fatiha awil suurati wahdaha, wala saar moom rek. Waaye ñu ñëw si ñaareel bii rek am incha allah ñu lii ba samedi bi di ñëwaat. Mu ne wa man xaama, képp ku jug, mooy masal yu am solo la mbokk yi. Mu ne wa man xaama, képp ku jug, min raka atayni, bàyyeekoo si ñaari rakaa, qablal juluusu, lu juutu ngay toog. Mu ne fa in tazakkara, soo ko fàttalikoo, qabla an yufaariqa, lu jiitu nay tàqalikoo al ardi suuf si, mu ne bi yadihi, si say ñaari loxo, waru ko ba tey ni ak say ñaari oom. Comme misaal, comme may julli, ma julli ñaari raka, war a toog, fàtte toog, jékki-jékki rek may jug, mais may jug sama loxo yi ak sama oom yi tàqalikul suuf. Mu ne su boobaa rajaa, dellul ilal juluusi, si toogaay boobu. Waaye nag wala sujuda alayha, boobu sujjóot du ko war rek, parce que la moo tax sa loxo yi ak sa ñaari oom yi kenn tàkkalikul suuf, jugoo suuf, comme da nga jug rek sa xel fàttaliku ne man dama waroon toog, dana toogaat. Mu ne su boobaa dellul, waaye nag sujjóot du ko war rek. Mu ne nag wa in faaraqaha, soo tàqalikoo suuf, sa loxo yi jug, sa oom yi jug, nu jug ba jug taxaw. Mu ne nag su boobaa wala yarji, bul dellu de, bul dellu de, parce que mënoo dem si farata bugg ñëwaat si sunna, parce que yaay dem si farata pour jàng fatiha, su boobaa mënoo ñëwaat si sunna, déedéet. Ku ko def rek kooku dafa déggul la nga xamante ne mooy fiqhu. Waaye nag soo delluwaatee beneen at mooy ñëw. Soo demee ba si kaw na toogaat, nga fàttee toog pour taaya, jékki-jékki jug taxaw rek sa xel jox ne man dama waroon toogaat, na delluwaat toog, boobu beneen at mooy ñëw, boobu da ngay sujjóot baada salaam soo paree. Waaye nag soo xusee ba tàqali koo suuf ba jug si kaw rek, mu ne la bul dellu si. Waaye nag soo delloo nag wa sajada qabla salaam, da ngay sujjóot la nga xamante ne mooy qabla salaam. Su ko defee rek ñoo ngi jégalu borom xam-xam yi.
Non, attends, say genou bi décanté wala say loxo.
Waaw.
Xam la salaam la ñu wala baada salaam?
Non, boobu ba'da salaam, xaama ñëw, dinaa si ñëw incha allah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangul ñu suñu jaamu Yàlla.
Amiin yaa rabbal.
Lépp lu si.